Ba bëgg a dee de, man de nii laay animé. Bu sama yaram tàngee rek ma wane sama bopp. Noo ko gisee?
Ah, ànd naag cas de.
Ah, ànd naa ki cas.
Ah, waaw.
Mais yow, su ma bëggee xam ci li nga yëngu tey, dama bëgg, parce que ñëpp nee na da nga mën a woy, macha Allah, yal na la Yàlla fal cat.
Amiin.
Dama bëgg rek nga yëkkatil ma tuuti benn air. Xam nga kàggu nga koy woy, xam nga mën nga koy woy, xam nga sa yaay nga koy woy, xam nga kaw koy woy, mais daal dama bëgg nga woyal ma. Waaw. Acca bisimilah, woyal ma woy, woyal ma, yow rek laay déglu.
Waroo ma sori, danga sori ci man. Namm naa la yow, kañ ngay ñëw? Di la xaar ba suuf ne selaw. Dem nga yóbbaale samay nelaw. Lal bi wéet, may xool fi nga doon tëdd. Di la jëneer ba asamaan weex tàll. Guddi gu nekk yow rek laay gént. Moo tax su may tëdd du ma sawar a yeewu. Distance bi tax ma silencieux. Soo fi nekkul xol bi du vibrer. Sama xel may voyager. Wax ak man du yomb comme ku nekk mode avion. Su may woo ma jékki-jékki noppi. Xamal ni rongoñ yaa ngi sotti. Ngay wax may déglu sa baat bi. Sori ki nga bëgg metti. Oh, oh, bëgg naa la.
Oh, vraiment yaram daw na, yax des na. Di la ñaan rek xele bi, yal na la Yàlla fal cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, merci.
Kontaan na bu baax a baax, mais ci kanam tuuti rek dinaa leen indi woy bi nga xamante bi moom la xele bi woy. Ñu daal di leen ko dëgtal, parce que yow tamit Anna, dañ lay ñaanal rek talent bi nekk ci yow di nelaw, yal na ko Yàlla yee. Ci waa Dabaax Coiffure, Lamine Faye, kontaane naa la, ana Papa Ngom. Ndeysaan. Mais Anna, dama bëgg ñu waxtaanaa tuuti ci li nga xamante bi moom nga yëngatu, muy musique.
D'accord.
Bi nga ci duggee ak léegi, est-ce que yàgg na wala yàggul?
Non, franchement, yàgg na, yàggul.
Yàgg na, yàggul. Tey moom, bu ma doon wax ñaata at nga ci def, comme ñaata at nga ci durée quoi?
Comme en fait, je peux pas dire exactement, mais xam naa ne daal depuis xale ba tey maa ngi ci.
Depuis xale, maanaam da nga koy fooye quoi, da nga ko bëgg quoi.
Waaw,
Da nga am amour bi, cas bi ak casa cas bi quoi.
Noonu la demee.
Ak kurung kurung yeeg quartier quartier yeeg kuk kuk ah.
Noonu la demee nag.
Mais lanu moo tax loolu dikk la ba nga am amour boobu noonu? Parce que tamit nit koo gis am na affaire bi nu mu koy dikkalee ba mu doon chanteuse wala ba mu doon leneen daal ci àdduna, nan la la dikkee?
Bon, man dama bi may nekk jardin dañ ma daan jël may def foofu noonu ay chansons. En plus samay tante, samay tonton, ñoom ñëpp dañuy woy ah.
Dañuy woy ah.
Waaw.
Dañuy woy, après nga ci nga jël rythme boobu commencé woy quoi.
Waaw.
Après nga parce que ak fi nga nekk fii ci Diourbel, gis nañ aar ni mu fi mel. Talent bi dafay nekk, mais ak jàppale bi dafay xaw a sooxe. Tey génne nga album wala génne go album?
Non, franchement, génneeguma album. Non.
Mais def nga maquette quand même. Def nga benn maquette wala non?
Waaw.
Ah, maquette bi ñaata titre la wala ñaata morceau nga ci dóor?
Non, pour l'instant benn rek laa am.
Benn rek nga Ñaar rek nga amagum.
ñaar, ñaar. Waaw.
Mais est-ce que fii ci Diourbel, programme yi fi am, yaa ngi ciy dem di jouer ci kaw sur seeni spectacle yi, affaire yooyu noonu?
Waaw, exactement.
Tey fii ci Diourbel ñaata spectacle nga fi mos a jouer? Ak fan la ak fan?
Bëri na. Am na bu ma def kër gu mag fan yi. Am na boo xamante ne tamit defoon naa ko centre culturel. Ak bëri na ak Texaco, bëri na trop.
Mais yi nga joué yëpp dóor fa, ban nga ci gën a yëg sa bopp, maanaam yëg si scène bi wàcc, sant ne tey def nga lu neex, ban la?
Bon, premier jour bi nga xamante ne nii sentir naa ko mooy bi ma defee woon Texaco.
Texaco.
Waaw.
Boobu li nga woyoon, est-ce que mën nga ma ko woyalaat?
Waaw.
Waaw, woyal ma ko.
Tey la tey faw ma wax leen li tax ba man ma yegg fii. Sama yaayi booy moo ma dooleel. Gis naa ni yaay benn nga fi, doo fi ñaar, ndax sa mbaax yaay booy musuma bàyyi may wéyee. Yaay booy, Yar nga ma, teg ma ci yoon bu baax ba kenn fekku ma may taxawaalu. Dinaa la teg fu kawe kawe, di nga raw say maas. Yow yaay, dégg nga lu bon ndax man, waaye xamal ne du sama coobare. Te nga xam ni sa doom fàttewul leen na. Sama yaay booy, dundal ba say may di baawaan. Yaay sama yaay, bul ma gaaw nay baay.
Oh oui, ma sama yaram maa ngi daw, barki yonent Yàlla Muhammad, sama yaram maa ngi daw. Dimbali ba rek ngir Yàlla nga tax xoolal. Te da nga woy sunu yaay booy, woy wa nga xamante bi dafa neex. Te woy wi da nga ko woy ba pare, man ma dagg la ci woy wi. Te am na ñi nga xamante bi dañ koy xaar. Ah, kon du ma def rek Anna après lu dul indi ko. Nii laay def, nii laay def, daal di lay indil woy bi nga xamante bi moom nga woy, muy sama rakk ji nga xamante bi ndeysaan mooy Anna, xale bi nga xamante bi talent kese la, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat. Ah Anna.
Amiin, amiin.
Nii laay def.
Experience Music.
Xale bi ngeen déggoon nag muy woy woy wu rëy wi, mu ngi nii, moom laa toogal nii, jàkkaarloog moom, mu fas yéene woyal waa Jurbel yëpp ban kontaan.
S Production.
Tey la tey faaw ma wax leen li tax ba man ma yegg fii. Sama yaay booy moo ma daleel. Gis naa ni yaay benn nga fi, du fi ñaar, ndax sa mbaax yaay booy musuma bàyyi muy wéy.
Purchase your tracks today.
Yaay booy, yaa nga ma teg ma ci yoon bu baax ba kenn fekkuma may taxawaalu. Dinaa la teg fu kawe kawe, di nga raw say maas. Yow yaay, dégg nga lu bon ndax man, waaye xamal ne du sama coobare. Te nga xam ni sa doom fàttewul leen na. Sama yaay booy, dundal ba say may di baawoon. Yaay sama yaay, bul ma gaaw a ne bay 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 bay. Yaay sama baay booy, dundal ba say may di baawoon. Yaay sama baay, bul ma gaaw a ne bay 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 bay. Sama yaay booy, dundal ba say may di baawoon. Yaay sama yaay, bul ma gaaw a ne bay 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 bay. Lépp dëgg la.
Kii mooy Anna.
Yaa fi def lu baax, dama koy wax. Maman, je t'aime. Ku nekk am nga ku la Yàlla booleel may sa.
Anna, kan la la Yàlla booleel?
Li ci des Sama
Ah.
yaay rek.
Ndeysaan.
Nga fi lu nekk ndax man yaay ki la.
Anna, su ma bëggee nga woyal Alaaji Njool Sikkim, lan nga koy woyal?
Ni cofeel gi nga.
Su ma bëggee nga woyal Alaaji Njool Sikkim, lan nga koy woyal?
Dugal nga ma école te ma dum.
Ah.
Alaaji kan?
Alaaji Njool Sikkim mu baax mi nga jàkkaarlool nii.
Yow, dama lay génne lu toj.
Non, tey il faut di nga ma woy.
Yaay booy, xiifuma, maruma, lépp ndax yow.
Bu ngeen di dégg woy wi, xam leen xale bii toog moo ko woy, muy Anna.
Sa doom.
Xale bi nga xamante bi macha Allah taarkalla, yal na ko Yàlla lafal cat.
Jigéen dëgg nga ma.
Di ko wax naan ko jàmm rek ci yow, doomu mama Abi Sané la, dëkk fii ci Diourbel.
Yow na coono, xanaa xamuloo ne yow yaay ki ma love. Yaay booy, sama yaay booy, dundal ba sa may di baawaan.
Di wax ne chanteuse bi bu mag bi nga xamante bi mooy Coumba Gawlo Seck, fan koy dégg, yal nañ la dégg fu ko raw. Yal na nga am ay médaille d'or yu baree baree bari. Waaye nag boo amee médaille d'or yu baree bari nag ma ci jox, dégg nga Anna? Boo amee médaille d'or yu baree bari, na nga ne bii moom Alaaji Njool Sikkim ko moom.
Incha Allah.
Loolu neex na.
Mbay mbay mbay.
Waaw Anna, dama bëgg nga woyal Alaaji Njool Sikkim woy wa nga xamante bi nag du ko bokk ak kenn. Waaw, man maa man nga jàkkaar loolu, dama bëgg léegi nga sentir lu neex a neex, nga woy ma ko. Man maay fay Biram Penda Waagaan Fay, surtout Alaaji Adama Fay bi, woy ma Séeri Bousso. Non, jàkkaarloog man, woy ma, woy ma, man sax woy nga, woy ma rek laa yaa xam te Anna. Anna, damay gedd de. 33 le 971 56 56, ñu jël ki ci yoon bi. Allo, salaamaaleykum.
Ne ko mu woy ñu.
Ah.
Mu woy ñu.
Ne ko mu woy ñu.
Mu woy ñu, waaw.
Waaw, kooku kan la? Alaaji Nokos.
Waaw, man la de.
Waaw Anna de, dama ko ne woy ma mu bañ.
Non, jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla moom.
Non, yal na ko Yàlla fal cat.
Na jàpp rek te bàyyi.
Waaw, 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 waaw.
Waaw, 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 dina baax, dina baax nag.
Mais soo amoon loo koy yokkaloo.
Boo ci nekkee rek gumbal toxlu rek. Waaw, waaw, gëm ci li nga nekk rek.
Dëgg la.
Waaw, waaw, da ngay dem quoi.
Dëgg la, mais soo amoon tey loo koy yokkaloo, lan nga koy yokkaloo tey?
Waaw, dama koy yokkaloo mooy comme li ma ko wax rek, mu gumba toxlu.
Waaw.
Xam nga nit ñi boo leen di déglu doo dem.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante ni dañ lay bëgg a bàyyi loo li ngay def, ne la jàppal ca lële.
Dëgg la.
Te yow bu fekkee ne maanaam lii moo la neex, te lii moo nekk ci yoon wi, te moom mooy sa bëgg-bëgg. Waaw, da nga koo war a topp.
Ana déglul kii li muy wax ak yow.
Moo tax nag ma ne ko gumbal taxul rek.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Mais damaa bëgg ne ko mu woy ñu.
Mu woy ñu.
Mu woy ñu, waaw.
Waaw, baax na, dinañu woy.
Waaw, ok, xéwal ñu
Jaajëf Alaaji Nokkos, Alaaji Nokkos mu baax mi.
Jaajëf.
Cant ak ngërëm ñeel na la. Woyal Alaaji Njool Sikkim, dootuma teg dara de. Aca, yow rek laay déglu.
Si gaaway waay, si gaaway waay, ne ko rang muy gaaw waay, si gaaway waay, si gaaway waay, si gaaway waay, ne ko rang muy gaaw waay, si gaaway waay. Fay biram bu dee foo moo la tax a jóg, yow wax ma ko léegi. Mu ngi bëgg yàgg te def foofu la ba léegi. Lu baax kenn du ko wàcc, yow kon na gaawal ci man. Xool ma ci kaw ba ci suuf, wax ma loo manqué ci man. Min nga ma, min naa la, mag yow xamante nañ. Gaynde bu amul fu mu yem, loolu man du ma ko mën. Létt lu ma firi wu ma waay defal lu xees. Duñ ma sànni ata mu gën nga may teg xees. Xëytaan yu bari yi man ndeke tayuma ko. Dama loof te xaar bu yàgg bi mënatuma ko. Si gaaw.
Mais lii nii kañ nga koy woy? Kan nga koy woy? Kan nga koy woy? Da ngeen naan Alaaji Njool Sikkim laa koy woy.
Yow boobu Njool Sikkim, yow laa koy woyal, yaa ko moom.
Tarkalla, yal na la Yàlla fa cat xele bi. Nii rek laay defaat, ne leen ubbi leen téléphone bi ci 33 971 56 56, ngeen waxtaan ak ki nga xamante mooy Soxna Anna mu baax mi. Na ñu demaat ba léegi ci question yi nga xamante bi moom lañ war a waxtaane. Soxna Anna, nga nekk fii ci Diourbel, mais nekk benn sën ba nga xamante bi macha Allah da ngay ndorteel. Te ndorteel ñëpp xam na ne metti na, mais ndorteel aussi tamit ku yàkkamti doo dem.
Dëgg la.
Jégal sa micro bi bu baax nga wax ci kaw nag, ñëpp di la dégg. Ndorteel dafa metti te ku yàkkamti doo dem.
Dëgg la kay.
Bi nga duggee ci ndorteel bi, yan coono nga ci jot a jànkonteel ci distance yi ni ci instant bi?
Non, commencement bi métti woon na. Métti woon na trop parce que aw ma woon ku ma jàppale. En plus dama doon taqale rek pour demal sama bopp. En plus parents yi, xam nga, commencement bi su demagul dañuy teg ne ay caaxaan la, mun nañ la tere ay waa et tout. Mais après, au fur et à mesure daal day baax.
Waaw. Au fur et à mesure day baax. Léegi nga nekk ci, Yàlla def nga génne ñaari morceau.
Waaw.
Muy ñaari maquette.
Waaw.
Booba léegi yaa ngi dem ci spectacle yi, dëgg la, mais fan nga enregistré, ban studio moo xam, parce que yow Jurbel nga dëkk.
Waaw, Jurbel laa dëkk.
Doomu Jurbel nga aussi tamit.
Doomu Jurbel laa.
Waaw, te yu ci bëree bëri xëy na am na Jurbel.
Dëgg la.
Mais ñu ci bëree bëri dañuy wàlliyaani. Te kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne fii moom lu bëree bëri sans macha Allah mi ngi fi.
Dëgg la.
Est-ce que fii nga enregistré son yi nga xamante bi moom laay dégg wala Dakar nga ko enregistré?
Non, non, franchement son yi ma enregistré yëpp fii laa ko enregistré.
Fii ci studio yi fii
Waaw, Jurbel. Studio Mame Khadim, Expérience Musique.
Expérience Musique.
Waaw.
Foofu nga ko enregistré. Est-ce que dëgg jël na benn temps bi ak liggéey bi, ndax yomboon na wala yombul?
Non, franchement yombutoon, métti woon na, mais tamit enregistrement bi moom jëlul temps.
Enregistrement bi jëlul temps, mais liggéey bi moo metti quoi.
Waaw, liggéey bi moo
Li war a génn yëpp quoi, musique beeg, voix beeg, affaire yi.
Waaw, en plus tamit enregistrement nekkul da ngay ñëw rek def ko nii nii nii.
Non, non, non.
Au fur et à mesure booy enregistré, su baaxul dañ koy couper, après nga reprendre.
Ne la waxaat ko.
Ah waaw, nga waxaat ko, waaw, exactement.
Non, non, yombul.
Yombul, non, franchement yombul.
Yombul, mais est-ce que son yi ñuy dégg def nga ko clip wala defaguloo ko clip?
Son yi, non, non, defaguma ko clip.
Mais est-ce que man xam nga ne man clip bi dinaa ci génn?
Clip bi da nga ciy génn force.
Def lu ma neex.
Lu la saf.
Mais est-ce que am nga ay ñi nga xamante bi ñoo ngi lay roof loxo? Parce que tamit wax dëgg Yàlla musique doon na affaire ba nga xamante bi dafay laaj jàppale bu doy.
Dëgg la.
Tey mën naa ne am nga staff wala amuloo staff, ak staff bi ñan la?
Bon, waa, am naa staff te franchement j'en profite pour les remercier. Di leen wax merci beaucoup parce que amaana commencement bi métti woon na.
Mais bi ma leen xamee ba léegi, rencontré leen, ñu may jàppale, franchement méttiwul. Muy kàggu boy bu gàtt bi.
Kàggu.
Ma lakkal bi kooku, qu'il soit maudit.
Mooy ki ma doon ñaan léegi mu dee.
Na dee. Ak Mbaye Mara, franchement mu nekk ñu baax, ak sama frère Mbaye Babacar, ak ki nga xamante ne mooy lekku.
Ñoo rek ñoo lay jàppale.
Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax.
Mais yow sa staff bi bëri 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 bëriwul de.
Bon, mais en tout cas am nañ doole.
Am nañ doole, tarkalla, macha Allah.
Am nañ doole franchement.
Mais man da nga ma boolewul ci staff bi.
Si nga bokk, yow yaay sama frère xol.
Ah, man de damay bëgg a gis sama bopp.
Bul gis sa bopp mukk.
Ah, baax na, amul benn problème. Mais ba li ma bëgg daal, comme di ko wax suma mbokk yi nga xamante bi aussi tamit ñoo nekk fii ci Diourbel di yëngatu ci rajo yi, di jàppale ñi nga xamante bi ñooy seen talent yi, ñu gën la jàppale. Gën a jàppale yeneen seen talent yi nekk ci dëkk bi, parce que tamit tool bu ne la fa sës moo koy ñàkk.
Dëgg la.
Te ñun amuñu lu dul yéen, yéen tamit amu leen lu dul ñun.
Exactement.
Aussi tamit li ma lay gën a conseil, nga gën a ñeme média bi.
D'accord.
Xëy na ndorteel la, staff bi dañ ci liggéey, parce que gars yi la yor duñu ay seer, ay nante leen, macha Allah. Ku boo nee kàggu rek day mën a yóbbaale ñoom Mbaye Babacar ak ñi ci des ñëpp.
Dëgg la.
Mais daal di la wax ne fi nga teg sa tànk noonu la, te bul xeeb kenn.
Incha Allah.
Te li ngay doon ëllëg, du yow yaa koy def sa bopp, nit ñi ñoo la koy def.
D'accord.
Waaw, koo di la conseil, koo romb ci mbedd mi ak ku mën di doon, jox ko cër, wane ne kii sama soppe la, bul nangu wutal sa bopp noonu.
D'accord.
Dégg nga?
Incha Allah.
Kooku maa ngi la ko yokk di la ko conseil, bàyyi ma defaat nii ci kanam. Soxna Anna, ma am lenn lu ndaw li ma la bëgg a laaj rek, ñu daal di ànd doxal ci li nga xamante mooy émission bi.
D'accord.
Tey am nga staff ba nga xamante bi ñoo nekk sa ginnaaw di la conseil, di la xàllal yoon bi, di la wax fi ngay jaar.
Waaw.
Aussi tamit képp ka nga xamante bi daf la bëgg a contacter pour benn nga jouer ko yenn yi wala yenn manifestation yi mu koy def fii ci Diourbel. Tey nan la ñuy def ba mën laa jot?
Bon, pour commencer d'abord, comme que man maa si liggéey, mais n'empêche am na ñu nekk sama ginnaaw. Man yoruma si dara, mun naa ne yëpp ñoom ñoo ma koy gérer. Kon mën naa ne tey jii loolu bu amoon, am ku ma soxla, man du ma tëb joxe sama kàddu. Dinaa jël sama numéro manager, su ma ko mënee woo ma woo ko. Su ma ko mënta woo, ma jël numéro am jox la ko, nga jokkoo ak moom.
Nga jokkoo ak moom.
Waaw.
Mais yow moom doo ci lijjanti dara.
Non, man du ma jël sama décision boobu.
Mais est-ce que moom su fekkoon ne moom dafa bëgg nga dem te yow bëgguloo dem, loolu nan lay demee? Parce que loolu lay souvent day indi ay diggante leader bi ak manager bi. Dafay faral di def problème seen diggante. Est-ce que yéen a ngi waxtaan ci loolu, di togg ci loolu avant?
Non, loolu yaakaar naa ne kuy liggéey ci affaire musique sax, commencement bi mu métti woon, nga dem ba gis ku lay jàppale. Du au début moo doon jël ses décisions.
Dëgg la.
Peut-être su la boolee ak kenn, dafa fekk dafa am lu mu si gis, mais bu la teree bàyyil.
Dëgg la.
Waaw.
Bu la teree bàyyil, mais bu la digalee demal.
Bu la digalee demal.
Tarkaal la, loolu neex na ma. Nit daal day am kilifa. Xanaa xamee ne kéwél moo gën a rëy bëy. Waaye fu ñu ko fekk ci àll bi daal di ko faagaagal. Mais bëy li muy tuuti tuuti bëri làmmeñ lépp, dafa am kilifa moo tax. Moo tax lu dul am kilifa, am kilifa moo ko gën a wóoru. Kontaane naa la loolu nga teg foofu, nga teg sa tànk noonu, neex na ma trop baax. Ndeysaan, su ko defee rek, sama rakk ji, xam naa ne da nga war a sëy ji fii nii ci biti.
Waaw.
Ci manifestation bu ngand bi nga xamante bi tey coupe bi dafa jógee Ndakaaru ñëw fii ci Diourbel, muy coupe du monde bi.
Waaw, exactement.
Ak yi fi am yëpp, di kontaan ci yow bu baax a baax, di la wax ne kàddu gu mujj gi, parce que wax dëgg Yàlla, ñu mel ni yéen dañ leen di tiitaroo.
Dëgg la.
Te man fu ma leen gis dama yëg contentement ba nga xamante bi dootuma mën a téye sama bopp. Bi ma lay woo téyetuma ko, Yàlla xam na bi ma lay woo ne la pour nga ñëw ci studio bi ñu waxtaane ko, téyetuma ko, parce que gis naa ne am na lu nekk ci yow di nelaw te dafa war a yeewu. Mais kontaane naa la bu baax a baax, nga di bëgg na nga gën a dénkuwaat sa bopp waa Diourbel, mais nga gën a dénkuwaat sa bopp ñi nga xamante bi mooy sa staff, ku mel ni kàggu, parce que man su ma tuddee kàggu rek doy naa. Mooy ndaama lu bëri solo si nga xamante bi dafay niroog bàyyi. Mais tey nag bu defutoon dara ci reer bi nii dama yàq deram de, mais reer bi la indi. Yéen ndeke nii ngeen mel, man staff bi bokk naa ci kenn yéen non. Kàggu, ma siiwal la wala ma bàyyi noonu? Ma siiwal la.
Sumil.
Waaw, léegi man moom bu fekkee ne dibi bi day am chaque jour, man fu ngeen demati dama leen di topp. Aca rakk ji, dibi bi ak boisson bi moom bu fekkee chaque jour mi ngi am moom, fu ngeen dem dinaa la xel di topp. Léegi rakk ji, aca bisimilah, kàddu gu mujj gi nga sant gërëma ñi lay jàppale.
Waaw, avant tout damay sant sama yaay, sama papa, parce que commencement bi métti woon na, mais à la fin bi ñu xamee ne dama ko bëgg te mu nekk sama passion. En plus ma wan leen ci fulla, dañ dem ba xam ne man bëgg naa ko. Ñu encouragé ma si, di ma si jàppale.
Kon moo tax maa ngi leen si sant bu baax, en plus ak sama staff, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Ñi nekk sama ginnaaw, ñi nga xam ne ñu ngi may bëggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp. Franchement pas su ma limee damay jum.
Mais numéro bi nga xamante ne mooy numéro manager, est-ce que mënoon nañ ci jot pour nga xamante bi dañ koy wax ci kaw nit ñi, gars yi nga xamante bi ñoo toog di ñu déglu ci waxtu wi, daal di ko mën a kii quoi?
D'accord, sama numéro manager mu ngi nekk 78 630 37 49.
78 600.
78 630 37 49.
Mais cant ak ngërëm ñeel na la, rakk ji. Comme yaa ngi war a ji dem ji naa la bàyyi nga nekk ca.
dem Fël-fëlaale foofu, sànneeku def lu ma saf.
Kontaane naa la, jàmm rek ci yow ba kenn laal la. Yal na sa jàmm yàgg, sama rakk ji.